Di wax ci turu mbooloo mi doon saytu liggéey bi ne li ñuy sàkku ginnaaw bu ñu leen xamalee ne leen liñ doon liggéey lépp ci ndigal lañ ko tegoon, ndax duñ dox ci lu dul ndigal. Cheikh Mouhamadoul Mountakha hafizahullahu taala wa raa moo ci joxe woon ndigal ñu liggéey ci jubbanti ko, lu ci nekk ñu wane liñ gis ne njuumte la ak la koy jubbanti. Moom lañ ci tënk ci téere bi. Téere bi nag niñ ko mbokk yi waxee, ay njuumte yu bare nga ci, genn ko nañ ci 80 genn ko ñeent yoo xam ne làmboo na ay njuumte yu bari. Li ñuy sàkku mooy di ko ñaan kilifa yi, bi ci jiitu mooy téere boobu nga xam ne moo def li aju ci yoonu murit ak sëriñ bi, ñu dakkal tasaare gi ñu koy tasaare, ndax njuumte yu bare ci nekk. Sunu njaboot liñ leen jox daa war a doon lu wér, ndax jàpp naa ne xalaat boobu moo lal bindaat histoire Sénégal, bëgg leen jox lu wér, te la ëpp la ci nekk li ci aju ci sëriñ bee yoonu wérul moom. Kon nañ dakkal tasaare gi, moo xam jaay gi moo xam joxe la. Bi ci des it, li ci aju ci sëriñ Touba dañoo bëgg buñ koy jubbanti moom nañ ko bindaat, waxuñ jubbanti, bindaat histoire yoon wi it, njuumte yi yëpp ñu defaraat ko, te li aju ci sëriñ moom ñu bindaat ko. Alhamdulilah nag professeur Fall mel na ne wane ne seen noppi nañ ngir loolu, waaye ñu xam ne kon loolu la ñuy sàkku ñun, bindaat jubbanti njuumte yi te li aju ci sëriñ moom ñu bindaat ko. Bindaat gi nag Rawdu Rayaahiin sàkku wut ñu jox ko ko, ndax ay borom xam-xam ñoom ko yoroon, ñoom mën nañ ko bind, dañuy sàkku rek li ñuy bind na tegu ci xam-xam, delluwaay yoon wi am, sëriñ bi am ko, bu ñuy sukkandiku nañ sukkandiku ci yooya. Daquñ nag Rawdu Rayaahiin moom jàppalante ak ñoom, ànd ak ñoom liggéey bi ci kaw nag mu doon ak bokk, nga xam ne dañuy bokk liggéey bi ci tàmbali ba ci njeextali. Loolu daal mooy li nga xam ne kilifa yi waxoon ne nañ ko jottali ginnaaw bu ñu sante ñëpp, waaye di rafet lu baax nag taxawaay bi nga xam ne sëriñ Sam wax na ko léegi, waa Touba ca kanam, sëriñ Habib Mbacké moom Cheikh Mouhamadou Fadil ak sëriñ Abdoul Ahad Abibou ñëw nañ fi teew ci jataay bi, wax ne liggéey bi liggéeyu sëriñ Touba la, ku ne war na ci jàpp, ba tax joxe nañ ci 1 million ba noppi jënd 313 ci ay téere ngir mën koo tasaare. Sëriñ baa ngi koy rafetlu, mbooloo maa ngi koy rafetlu, di ñaan sunu borom sàmm leen te dëgëral leen. Ñu ngi nuyu ñëpp, di leen ziar, di leen baalu ñëpp ak wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.